Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen flash information fii ci Zone 7 TV. Nees kiis ñu dikk ak yéen ci tàqan yi. Dañuy wax ci li nga xamante ni moom moo soxal wàllu tabaski bi. Autorité malien yi ñoom daal dinañuy tijji suñu dikk ak seen dikk ak pays bi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Li ko waral mooy xar yi nga xamante ni war naa jóge ca Mali ñëw fii ni ci Sénégal, wala toll ci 5500 ci ay xar. Donte ni gis nañ ni loolu noonu nekkul loo xamante ni dina doy, waaye ministre bi nga xamante ni moom moo yor wàllu élevage di Aly Saleh Diop moo ngi dalal xelu askan wi di wax ni loolu noonu dinañ ci boole leneen ba nga xamante ni askan wi dinañ mën a amal tabaski bu mucc ayib. Bu ñu jugee ci loolu, dañuy dal ci li nga xamante ni moom mooy procès en flagrant délit bu ñooñ waa coalition Yewwi Askan Wi, ku ci mel ni Déthié Fall, Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam ak ki nga xamante ni moom mooy Guy Marius Sagna. Tey jii nii la ñu war a jàkkaarloog ki nga xamante ni moom mooy juge bi, ñu daal di leen di mën a àtte. Procès boobee ñu wax leen li ko waral moo di jàmmarloo yi nga xamante ni amoon na ci 17 juin bi passé, te ñu tuumaal leen daal di ne ñoom dañoo bokk ci manifestation boo xam ne autorisé wuñu ko, waaye itam trouble ordre public. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy jàll ci meneenum mbir, dem fi nga xamante ni moom mooy ca Maroc. Xam nañ ni jamono jii nii moo ngi tàng lool, ndax dafa am ay doomu Afrique yoo xamante ni ñoo ngi jàmmarloog force de l'ordre yu nekk ca réew moomee di Maroc. Li ko waral mooy dañoo bëgg a daal di fëx jàll ci réewum Espagne. Loolu nag autorité Mali marocain yi mayuñu leen ko, ba tax mu amoon jàmmarloo bu met ci seen diggante, ba tax sax am ay nit ñu ci ñàkk seen bakkan ak ay blessé yu bëree bëri foofee ca nord bu Maroc. Buñ ca jógee itam, dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy ci tukki nemmeeku wala boog tukki bi nga xamante ni suñu njiitum réew moom Macky Sall ama war na kaa amal démb foofee ca Allemagne. Tukki boobee nag ndajeem G7 la. Ki nga xamante ni moom moo ko fa invité di chancelier allemand bi nga xamante ni moom la ñuy woowee Olaf Scholz, daal di koy invité ci ndaje moomee, moom Macky Sall nga xamante ni moo jiitee jamono ji nii Union africaine. Bu ñu jigee ci loolu, dañuy ubbi weneenu xët, daal di jàll ci li nga xamante ni mooy xibaaru tàggat yaram. Casa Sports démb daan na amal ndam lu mucc ayib ci kaw Étoile Lusitana foofee noonu ca Thiès, ci stade Lat Dior bu Thiès la ko amalee. Ndam lu daal di yaatu sax, mu daal di koy noggatu noggatu yu metti te yàgg, muy 3-0. Casa Sports daal di def prestation bu am solo ci année bi, daal di gagné ñaari coupe. Coupe yooyee mooy champion du Sénégal ak aussi coupe ak tamit li nga xamante ni moom moo di coupe du Sénégal. Buñ ca jógee, dañuy wax leneen lu soxal ki nga xamante ni moom mooy ñancoo di Sadio Mané. Moom ca Bayern la dem ci lu yàggul dara, waaye ca Bayern googee kat moom dina fa sol li nga xamante ni moom mooy limu 17, maanaam mayo Sadio Mané bi mayo 17 lay doon. Loolu nag sàkkuteefu Sadio Mané la. Mbokk yi, lii moo fi jotoon ñëw ci ay tënk xibaar. Boubacar Konté nekkoon ci ajar gi, Soxna Bintu moom moo nekkoon ci xarala gi, Mambay nekkoon ci jàppandal gi ba xibaar yi yegg si. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Zone 7 TV.